Gannaaw bi nuyoo nuyoo bu mat ci jullit yi fi nekk yépp, ci turu lislaam, ci turu njabootu Cheikh Ahmadou Sakhir, danu ne beneen jéego ngi bu mag ci lislaam bu ay doomi Sénégal jéggee ci jëm ca kanam ci liggéeyal lislaam. Ndax doomu aadama dafa ñëw ci kaw suuf ngir jàng, ëllëg lay tari, bu mokkalee ak texem sax, bu mokkalul leneen ay xew. Doomu aadama dafa ñëw ci kaw suuf te fekkul lépp pare, Yàlla daf ko waccal cër boo xam ne moo ko war a sottal. Foofa nag lañ koy natte, mooy àndaar ji ñu koy natte. Moo tax Alquran ne: "Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu." Kon yéen kilifa yi diine yi, yéen imaam yi jàkka yi, am ngeen yenn boo xam ne xam ngeen ni mu demee, réyaayu yen bi rëccu leen, moo waral ngeen taxaw taxawaay bii. Daaw daanaka ci waxtu wi wuy ji woon nañu woote boo xam ne ca Maroc, buuru Maroc Hassan II moo ko woote woon, woo ilimaani jàkka yi, ngir xam ne ilimaani jàkka yi am nañu jekku ci xeet wi, ci jiite gi ñu leen di jiite ci li Yàlla gën a fonk muy julli, di wax ak ñoom ci xutba yi, mën a walbati xol yi, mën koo yëngal, mën koo jëmee ci fa leen di jëriñ, mën koo walbati ñu jox gannaaw la leen di lor. Kàttan googu suñu Boroom a ko jox kuy jiite jullit ñi. Jiite ci julli lu am solo la, ndax saxaaba yi bi ñuy tànn Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu mu jiite leen ci seen àdduna, dañ koo natt ci njiite gi mu leen di jiite ci diine, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mas a tànn ngir mu jiite julli. Ñu ne ki yonent bi gërëm ci sunu diine, gërëm nañ ko ci sunu àdduna. Kon nag seen liggéey rafet na, seen taxawaay rëy na, seen masuul yi itam noonu la toll, maanaam seen responsabilité. Ndax li ñuy wax alqiyamu ruuxiya, lu ñu war a, maanaam xayma yi dafa bari, valeur dafa bari, ñu dem ba xaw a fàtte valeur yépp ba mu des benn, mooy madda. Jarimatun la tuxtafar. Muñ, gëm Yàlla, yéene sa morom jullit mu mu doon ak fu mu mën a nekk li nga yéene sa bopp, di dox ci jëriñ ko, loo ko xamal ci lu koy lor nga wax ko ko, loo ko xamal ci lu koy jëriñ nga wax ko ko, bokk ndey ak baay, bokk fu ngeen jublu, mooy li Yàlla sant jullit ñépp.
سائلين الله تعالى أن ينصرهم.